Démb li ma gën a marqué ci parti bi di Pastef, et sincèrement man dama ne dañoo aj niveau bi. Ahmed, damaa yàgg seetlu politique bu ko nit di def, ay moyens wu état lay utiliser. Gendarmerie day jëw accompagner la, garde corps état ngay jël, oto état ngay jël, maanaam yëfi état. Boo xefulee sa xaalisu état ngay dem jël, maanaam bu ñu la dénkee poste, xaalisu poste ngay tibb pour ñëw def, xaalisu LONASE ngay tibb pour ñëw def, xaalisu nangam ngay ñëw def pour ñëw def.
Pour mobiliser.
Pour mobiliser. Beneen mooy fii Pastef daaw démb dans les normes, Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu nekkoon mbirum Bakel dafay nekk. Et Ousmane Sonko aussi wax na ko. Ndaxte ñoom li ñuy bañ, nga nekk président en même temps nga jiite li nga xam ne moo di parti. Si histoire du Sénégal aussi, c'est la première fois tu es le président, mais parti bi ni muy doxee, sa yoon nekku ca. Mais nag taxul ne yow lañ def militant d'honneur. Xaw ma ndax rupture bi nit yi bàyyi nañ ko xel. Lan nga doon seetlu? Macky Sall moom mooy chefu APR, mais aussi moom mooy le président de la République. Abdoulaye Wade moom mooy le président de la République, mais aussi moom mooy njiitalu maanaam PDS. Tey nga seetlu ne naam parti bi moo ngi def liggéeyam ni mu ko waree jëm ci élection, mais le président de la République ci même moment moom moo ngi ca Bakel di jëmbale li nga xam ne mooy askan wi nga xam ne ñëpp ñoo ko tabb. Ñu ne changement amul foofu. Beneen bi, hier da ngay seetlu ne amul kenn kuy ñëw andi nga sa sécurité bi nga xam ne maanaam sécurité wu LONASE, sécurité wu poste la, wala tey sécurité, maanaam sécurité wu li nga xam ne moo di maanaam présidence, wala sécurité wu primature.
Primature.
Gisoo si ñoom kenn ku andi oto boo xam ne moom nga andi oto boo xam ne yow maanaam direction bi nga nekk, maanaam oto administration la.
ADR.
Démb gis naa si ñaar ak ñett ñoo xam ne oto yi ñu yor moom, ma xam ne ñii man ak ñoom a yem, seen oto yi amul niveau. Damaa jékki-jékki ne waa ñi la moo tax ñu yor oto yi. Après si la posé wu question ne Pastef dafa woote politique autrement, maanaam ñi ngi fi gis ñëpp, gisoo si kenn koo xam ne tey mbirum état dina ko fi andi. Gendarmerie foofu Dakar Arena la muy rëy rëy bi, xam nga kañ laa gis gendarmerie bu ñu demee ba ñëpp war a génn, te ba tey gisuma gendarmerie biir Dakar Arena. Tali bi nga xam ne moo jëm fi nga xam ne mooy ca APS bi, tali bi nga xam ne tey gendarmerie yoonam yoon liggéeyam la ngir moom mu ñëw def li nga xam ne moo di sécurité bi, wala tey maanaam defar circulation.
Defar le trafic bi lañ doon defar.
Leneen li mooy Dakar Arena lu mu bëri bëri bëri, jàppal ne Dakar Arena du tilim. Soxla ñu Sonaged, soxla ñu keneen, ñoom ñoo fay ñëw, ñoom ñooy jënd. Waaye jàppale ne waa jam ñaajo ñi nga xam ne ñoo dëkkee foofee tey démb dañoo kontaan. Ndax ci économie li nga xam ne Ousmane joué na ko. Beneen bi mooy démb ñaata jaaykatu drapeau laa ne, ndax ñu ne moom bu ñu sañoon Ousmane saa su ne muy woote. Réew mi du benn du ñaari yoon. Gis naa jaaykat mu yor photo Serigne, yor photo Ousmane, ma ne ko ban photo gën a jar, mu ne ma jamono gii bu Ousmane. Aussi da ngay seetlu ne même sécurité bi, Waly Diouf Bodian bi nga xam ne moom si parti Pastef moo yor li nga xam ne mooy ci sécurité ba, démb moom ngay seetlu ne moom moomee moo yor li nga xam ne mooy sécurité bi, muy indiqué fi ñu jaar. Beneen bi ni nga ko gisee ne salle bi lu muy rëy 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 lenn ngay gis, même am na mouvement yoo xam ne bu ñu sañoon dañuy def comme xeetu politique bu njàkk. Xam nga guerre des parcs, maanaam pancarte, yàgg ngeen ko dégg ci politique. Ku fekkee jamono yi Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, maanaam Idrissa Seck, Macky Sall, kenn ku nekk bu ñëw da ngay jël see booy defar see pancarte. Parfois dañ ko doon dóorante. Mais bi xam nga guerru lan la? Guerru Sénégal, drapeau Sénégal bi rek ngay gis muy folote. Beneen bi aussi, man foofu laay wax Ousmane, te foofu mu koy def, il est temps bu équipe nationale de football muy woote ngir xale yi mën a ñëw seetaan si. Non, wala au moins moom na ñëw assister.
Ne gars yi
Joxe rendez-vous.
Ji nga jëm ñaajo dañ koo tabax, mu am ay édifices yu bëri yoo xam ne ñoo fa nekk, mais sénégalais daaw ñu si gis seen bopp. Mais grâce ak parti bi, te beneen bi nag nañ ko wax, Dakar Arena jëluñu ko de, dañoo fay seen xaalis aussi.
Lu am solo.
Dakar Arena dañ koo loué, fay xaalis bi.
Maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo tabb dàmbooj ne ko yow yaa war a yor li nga xam ne tey moo di moom, maanaam Maanaam SOGIP si boppam.
CGIP.
Yow mi nga xam ne yaa fal mooy Baara Diouf bu Tëngéej. Yow mi nga xam ne Diamniadio am na ay édifices yu fa nekk, mais ñun ñooy mettre en valeur édifices yooyu ngir askan wi di fa ñëw. Gars yi comprendre nañu ba tey mbir mi avancé na. Benn bi nag sa waay si politique lii nga doon gis, yaa joxe sandwich maire ba, maire yi yaa leen ni ñabal ay grand mbubu, yaay joxe bopp, yaay joxe bopp. Fii Ousmane dana leen yow 2000 nga yor, jaayanteel foo jaayanteel nga liggéey ji, nga paas nga jóge Tamba ñëw ba Diamniadio. Dem gis naa ko.
Dans tous les départements.
Nit jóge na Italie ñëw Diamniadio, nit jóge na Ziguinchor ñëw Diamniadio. Mu ne leen ak foo leen mënti xam jóge leen fa ngeen ñëw. Nga doon seetlu ne dañu doon yëkkati xaalisu nguur ngir di ko fay car rapide yi ngir ñoom ñooy ñuy mën a andi nit yi. Ousmane ne damay créer économie, nan laa koy def mooy Diamniadio jàppale ne suba oto yu bëri dina jóge ci ay gox ak gox ñëw, askan wi luwe leen ñu ñëw. Mu ne dinaa créer économie mooy tey dinaa def de telle sorte que ñii di jaay maillot gis ci seen bopp. Mu ne dinaa def économie mooy dinaa def de telle sorte que mooy jaaykat yi nga xam ne ñoo dëkkee au sein de Diamniadio wala ñi nga xam ne jaay lekk la ñuy def, ñoom ñoo ñii dinañ ñëw fi nga xam ne moo di Diamniadio. Waaye dinaa créer économie mooy état wu Sénégal bi nga xam ne sax am na si yenn édifices yoo xam ne ñoom ñoo ko yoral seen bopp, dinañ def de telle sorte que édifices yooyu am rentable, maanaam ñoom ñu loué ko. Li nga gis nag États-Unis nga ko doon gis, Donald Trump bu taxaw, Joe Biden bu taxaw, Obama bu taxaw. Maanaam niveau bi dafa yéeg de telle sorte que sincèrement man démb man loolu moo ma gën a marqué. Te gëm naa ne nag politique autrement. Léegi nag lii moom moo di wax ne pourquoi ku jéggi ni Ousmane jaar ñoom mënuñu ko moomoo yoon boobu nag ma wax teel la ko wax, ñi fi doon politique duñ fa mës a jaar. Xam nga lu tax? Yoon boobu dafa gudd, dafa bëri xaaxaam, waaye yoon boobee ku yàkkamti mënu koo def. Yoon boobee lan la? Nekkul course de vitesse, course de fond la. Et ngeen yaakaar ne lii Ousmane am ni tey la ko liggéey. Da ngeen di xool fan la ca jógee, impôt domaine bañ ko dàq. Da ngeen xool fan la jógee doon fa plus forest. Da ngeen xool fan la fa jógee tuumal ko viol, barricade këram. Da ngeen xool fan la fa jógee tey ñu demoon ba maanaam war may fameem ñu tàmbale ko dindi. Ngeen xool fan la ca jógee mooy Ousmane mi ñu tëjum kaso. Ngeen xool fan la fa jógee mooy ab jullit nga bëgg a julli ñu ne la doo julli. Ngeen xool fan la fa jógee mooy koo xam ne tey injustice teg nañ ko ko ngir ke maanaam créer ko ay dossier. Ngeen xool fan la jógee mooy otom dañ koo toj.
Te nouvelle opposition bi, ils sont pas confrontés ci obstacle yi nga fi lim yëpp.
Léegi nag ma wax la leen loolu pour ma wax la ne ñooñu politique bu yàgg ba la woon, manipuler, tappale, jouer wu ci sentiment nit yi. La waaja waxoon ne fi ma jaar ku fa jaar takk ban, Ousmane fi mu jaar ku fa jaar takk ban, waxuma laa takk ban de, boo génnee kenn du la xàmmee, ndaxte nekkul yoon bu yomb, nekkul lu facile, waaye loolu foog nga am li nga xam ne moo di endurance pour def ko. Course de fond la, nekkul course de vitesse, du tëb ay étape, du burle, burlewul, amul mbër bu ko may loxo ngir mu jël roi des arènes, moo ko xeexal boppam ba yegg si fi.
Bay defaati roi des arènes.
Maanaam Ousmane égal de zéro à héros. Ku ñu kenn xamul, yéen waaye impôt domaine ngeen ñëw ne da ngeen di politique, li ngeen di def du jàll, ngeen ñëw ne doo leen jox askan wi xaalis, ngeen ne da ngeen di convaincre ndaw ñi. Sa waay yéen xam ngeen waa ji fi mu jaar ba yegg si fii. Kooku dina jaar foofu ba yegg si fii, kenn mësu ko épaulé, amul benn tubaab bu ko mës a jox koppar, amul kenn ku ko financé. Askan ndaw ñi nga xam ne dañ ñëwoon seen yoon nekkul ci politique, nga def de telle sorte que convaincre ñooñu. Mais aussi ci moment boo xam ne Macky tegal na la ñaar, bâton ou carotte, say moroom ñëpp jëli ji carotte ndax bâton bi dafa metti. Yow nga ne jëloo carotte, bâton bi lu mu metti metti di nga ko dund ak dignité, waaye di nga ca génn, waaye réew ma nga bëgg a def di nga ko defar. Sa waaye naka roy dunduroo pire. Encore une fois, c'est pas les marabouts, c'est Dieu, mais aussi gëm-gëm la, vision la. Genre Ousmane bi jàppal ne chaque 50 ans nga koy am. Ousmane mii ngeen gis nii, bilaay Sénégal balaa ma koy amaat dina yàgg, ndax lam maanaam la ngay dund la pour doon ko, foog nga ba lépp, da nga foog nga dëddu lépp jox suñu borom bopp. Jox suñu borom bopp mooy nga nekk ci yoonu dëgg, doo tappale, Da ngay wax dëgg, lu mu metti metti doo xaddit, waaye gëm-gëm bi nga bëgg, fa nga bëgg a yegg di nga fa yegg. Ñii di opposé wu nag, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi, mën nañu li Ousmane mën.
Jërëjëf.
Maanaam produit rare la pour ñu xam ko. Ousmane produit rare la. Boo demoon ci boutique yi di ko wut, doo ko am. Xoolal, xoolal ci Sénégal ci politique, ndax mën nga ci génne keneen ku mel ni Ousmane ci qualité yépp yi mu dajale.
Jërëjëf Daouda. Pour internautes yi nga xam te ne yéenay demandé numéro yi, bu ngeen wootee.